Monsieur le Président de l'UNACOIS Yessal, Monsieur le conseiller du président de l'UNACOIS Yessal, Monsieur le directeur exécutif de l'UNACOIS Yessal, mon cher ami le vice-président de l'UNACOIS Yessal, je vous nomme Moustapha Tall. Je salue aussi les invités de Monsieur le Président et tous les délégués des marchés. Am naa mbégte bu baax, au nom de la Chambre de commerce de Dakar, recevoir monsieur le ministre de la Santé ci kër gi nga xamante ne këram la, ànd ko ak le président national de l'UNACOIS Yessal, muy le président Cheikh Cissé, ak membre bureau UNACOIS yi fi teew yépp. Monsieur le ministre, bi nga xamante ne président Cheikh Cissé xalaat na ne teranga bii fii la ko war a indi chambre de commerce, mu nekk lu rëy ci ñun, ndax président Cissé xam na bu baax taxawaayu chambre bi te suñu diggante yàgg na. Kon bu amee gan gu toll ni yow muy indi ko fii ci chambre bi, mbégte mënul gën a rëy loolu ci man. Loolu moo tax ma ne personnellement dinañ ñëw bokk ci ñi lay ndokkale si. Kon ñu ngi koy gërëm bu baax, di la gërëm, di wax tamit sunu mbokki commerçant yi ne président Cheikh def na mbir, ndax ku ne xam na ak wér gu yaram li muy wund ci nit. Kon lu waaye di yëngu lu ne, la ca jiitu wér gu yaram la. Kon bu seetee loolu, seet kilifa ga ko yor mu toog di waxtaan ak yéen, kon loolu defe naa tem gënu ko mën a rëy. Kon moo tax bi mu amee xalaat bi ne day ànd ak monsieur le ministre ñëw fii chambre bi, nekk na loo xamante ne lu am solo la, ndaxte jàpp naa ne ku ne xam na ne taxawaay bii nga xamante ne moom def na ko ci jàngoro ji nga xamante ne moo lëmbe àdduna bi. Monsieur le ministre, gàcce ngalaama. Fi Sénégal toll tey, wax dëgg Yàlla, neex naa wane ci àdduna, ndax bu fekkoonte ne yoroon nga puso bi mu réer, kon fi ñu toll tey duñ fi toll. Waaye taxaw nga fi, mat nga mat nga nga war a mot, ànd ko nga ko war a àndal ba dara yàquwul. Kon monsieur le ministre, ñu ngi lay gërëm bu baax, di la ndokkeel, di la wax ne dañoo fier ci taxawaay bi ak ni nga diriger opération yi. Fii rek ngay gis ay vaccination yoo xamante ne dafa mot ba ñuy ñaax ñi ko war a jël pour ñu jël ko. Am na ci dëkk yoo xamante ne jotuñ ci sax. Kon ay vaccin yoo xamante ne nit ñi dañu dem ba vaccin yi fi mu nekk sax di périmé, defe naa loolu du yéen, gàcce ngaalaama. Kon problème bi ci population yi la, nit ñi la ñu war a waxal, waaye li ngeen waroon def dara manqué wu ci. Kon loolu su fekkente ne président Cheikh Cissé gis na ko, indil ñu teraanga ju mel noonu ci biir chambre de commerce, dinañ la ko seereel. Di ñaan tamit Yàlla dàq ko ci àdduna bi yëpp, ndax nekk na mbas moo xamante ne lëmbee na nit ñi, lëmbee na, lëmbe dugg na sax ba dugg suñu diine. Kon nag Yàlla na ko fi Yàlla jëlee. Kon président Cheikh, kàddu yi du mën a gudd, kàddu yu cant rek la, ndax yow suñu diggante yow xam nga, man xam naa, Yàlla xam na. Kon Yàlla bërki léegi rek bi nga ñëwee sama bureau, maa ngi lay wax rafetlu gu ma gis taxawaay bi nga xamante ne UNACOIS Yessal ci Thiès def na ko, ci teeru bi ñu la teeru nga ànd ak sa mbooloo. Kon loolu taxawaay la. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla rek taxawaay bi sax. Di la war ne kër gi këru opérateur économique yi la. Li nga jiitee, Yàlla def na kenn ëpp ko ci cër ci biir chambre bi. Kon taxawaay bi noo ko bëggee rek ak foo ko bëggee rek, ci loolu la ñuy taxaw. Encore une fois, ubbi nañu buntu chambre de commerce yépp pour UNACOIS Yessal. Lépp loo xamante ne xalaat nañ ko muy mu war a jël ci cadre bi, war a dimbale opérateurs yi, ñun taxaw nañ ci pour jàppale ko. Yooyu kàddu daal laa bëggoon wax, monsieur le maire, ndax loolu lay tëjee, ndax Yàlla na ko Yàlla dogal, ndax jàpp nañu ne ñun bi ñu fi nekkee ba léegi, bu demee woon noonu, kon passé woon nañu fii ci Ndakaaru. Kon nag Yàlla nañ ci Yàlla rus, Yàlla defal la ci teraanga, defal la ci lu jiit sa njort, te Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Wasalaam.
Nuyu ci jëwriñ ji fi toog président de la République, di ministre de la Santé, monsieur Abdoulaye Diouf Sarr, teg ci président Cheikh Cissé mi fas yéene seq teraanga ak moom, waaye itam ak turu Ablaye Sow mi nga xam ne président Ablaye Sow mi nga xam ne dalal ci barab bi. Barab bi nag barabu président Cissé la, waaye barabu ministre de la santé la itam, ndax xam na luy chambre de commerce, ku xam histoire am xam na valeur chambre de commerce, xam na aussi yittey opérateur économique. Liggéey bi yépp nag ci ndigalu président Cissé la, moo ko sàkku, liggéey ci ak conseil spécial am Mayoro Mbaye depuis 2 mois, ak cabinet ministre bi, ak Serigne Mbacké Ndiaye, ministre Serigne Mbacké Ndiaye mi ngi ci mbooloo mi itam, liggéey na ci liggéey bu rafet. Kon dañu egsi ci cëppaandaw ji. UNACOIS Yessal nag, ku ne xam ne dayo bi ko Yàlla defal ci réew mi, te loolu moo tax aussi mu yittewoo nekkinu jaaykat yi ci marché yi, waaye aussi nekkinu jëndkat yi, ndax consommateurs yi ñooy suñ premier partenaire, te ñoo ñu fekk fi ñuy jaay di jëflante ak ñun. Diggante commerçant consommateur, teraanga day dox suñ diggante ba mujj ñuy tuddante sax ay doom. Kon loolu lenn lu koy yàq dañ ko war a moytu, lépp lu koy defar ñu jublu ci, te loolu dëppoo na ak programme ministre de la santé, dëppoo na ak aussi programme président de la République ci PSE, parce que premier pilier PSE mooy transformation structurelle de notre économie. Mais l'économie, c'est nous, les hommes d'affaires, les acteurs, mais l'économie, c'est la santé d'abord. Et ku ne xam ne président investir na ci santé lu bëree bëri bëri, li ci mujj nekk fleuron ci Afrique de l'Ouest mooy hôpital de Touba. Kon ñun suñu nekkee ay jëndkat, jaaykat, di tukki, di xam aussi li xew ci yeneen réew yi, suñu jëlee santé teg ko fi war a nekk, foog naa buñ gestoo su ki ñu njëkk a gis mooy ministre bi, waaye ki ci topp mooy président de la République. Kon loolu moo tax Cheikh Cissé, président Cheikh Cissé dénk liggéey bi Mayoro depuis pratiquement 2 mois, ñu ngi ci ba tey la ñu war a signé. Alors ñu yëgle ne ñi ngeen ministre bi ñi nga jàkkaarlool ñëpp, ku ci nekk responsable ci marché, à part sa cabinet, ñi ci des ñëpp ku ci nekk responsable nga ca marché. Responsable nag mooy koo xam ne nii loo tudd, loo nekk doo ci wéet, soo gestoo gis mbooloo mu ànd ci liggéey bi, te mënees na ci lim Sandaga, seen délégation kenn jiituwu leen fii, Tilène, Colobane, HLM, Port ñaari yoon, parce que Port ñaari marché la, Kermel, Gueule Tapée, Petersen, Castor, Grand Yoff, Mbabas, Ngelaw. Loolu dama wax ne daanaka département Dakar la. Soo ci yokkee yeneen quatre, trois départements yi, tax Dakar léegi quatre départements la, ndax Kër Massar cinq. Foofu yëpp fu ci nekk jëwriñ ja fa nekk nga xam ne responsable UNACOIS Yessal la, tey lëkkaloo ak délégué marché bi. Léeg-léeg mën na nekk kenn nit, mais léeg-léeg dañu nekk ñaar ñu bokkul. Ñooñu kon tey lu ñu xas ba tëral fii, suñu xëyee mën nañoo commencer appliquer. Te noonu nag la ñuy tase ci yeneen 13 régions yi. Et je peux dire suñu département test ci Sénégal mooy Mbour. Maa ngi nuyu Mame Fall délégation bi mu jiital Mbour, te loolu dañ ko dëppoo ak administration. Su ngeen fàttali histoire du Sénégal depuis Jean Collin, lu état bi nar a testé ci population Sénégal, bu dee département en dehors Dakar, Mbour lay testé. Kon bu ñu defee phase département Dakar, département bi topp ci en dehors de Dakar, Mbour lay doon. Kon ci gàttal loolu day woon loo xam ne ni day bokk ci introduction bi. La ci des Mayoro dina ci dugg ci wàllu spécificité. Am na ci loo xam ne nii président dina ko complété, am na loo xam ne nii ministre dana ko complété. Maintenant mënuñu romb te tudduñu Moustapha Tall, mi ngi fi nekk premier vice président bu UNACOIS Yessal, Marietou Diouf, Cheikh Sourang, di leen nuyoolee kon ministre bi ak ñoom. Ensuite Souleymane Fall, conseil spécial, Gana Diène ak Nogay Thiam. Nogay Thiam mi ngi jiite délégation bu jógee ci Kër Massar ak Pikine. Kon ak aussi am na ñu jógee Thiès, madame Diène moo leen jiite, te bërki démb lañ ko doon implanté. Tout le département, tous les commerçants membres de l'UNACOIS, le département de Thiès sont derrière elle, ñëw na ak délégation bu mag. Kon ñu def noonu, wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.